Qualité de coordonnateur de la Convergence patriotique pour l'émergence Sunu Réew, mouvement national de jeunes cadres dynamiques, de femmes vaillantes, de personnes de tout âge et de catégories socio-professionnelles, aujourd'hui engagées et déterminées pour un changement total et surtout pour une nouvelle vision parlementaire. Un député du peuple, pour le peuple, avec le peuple. Une démarche innovante et porteuse de belle espérance avec Lamine Gaye au service de la jeunesse du Sénégal. Et pour un Sénégal nouveau, la Convergence patriotique pour l'émergence s'engage avec Lamine Gaye à participer aux législatives à venir et à tous les combats actuels et futurs. Avec Lamine Gaye, demain sera un autre jour. Ensemble, nous irons loin. Kon day mel ni foofu la ñuy yem ci nasaraan. Ñu war a waxtaan nag ci li nga xamante ne moom la ñu nàmp te mbooloo mu ci bëri war a xam li ñuy wax. Liñ ciy tàmbalee nag mooy di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér, di ci teg Serigne Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rassoul mu yàgg fi te wér, di ci teg Serigne Saliou Ndigal Cuun sama borom mu yàgg fi te wér, di ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yi, di ci teg la famille Ndiéguène bi nga xamante ne bu ñu waxee Thiès wax leen. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkkuwaat ñaan seen jëmm, di nuyu kilifa yi fi teew, di tàmbalee ci nuyoo bi ki fi teew tey di suñu pap, l'honorable Souleymane Brin Ndiaye, Haut Conseil. Comme ni ko gaa yi waxee, moom day icône politique. Moom yaakaar naa ne képp koo xam ne am na loo xam fii ci politique, jaar nga ci moom. Di nuyu suñu frère bi nga xam ne teew na fi tey, nekk coordonnateur national PVD, monsieur Lamine Sène, di un frère, di jëmm ju baax, ñu bokk man ak moom nekkoon biir APR te mosuñoo réeroo. Li Thiès di metti metti metti, il a été toujours un frère, te loolu dañ ko sàmm ba tey jii. Di nuyu mon frère, mon ami, ki nga xamante ne ñëpp a seere yaram, ñëpp a seere ay tegginam, ñëpp a seere ne c'est un homme social, ñëpp a seere acte yi muy posé à Thiès te amul ndomboy tànk, muy monsieur Ousseynou Diouf, di jëmm ju baax, di ku taxawu waa Thiès, di ku taxawu jeunesse bi, di ku taxawu jigéen ñi. Tabaski bu jotee, soo demee këram da ngay xam ne kii vraiment il est trop social. Te mënoon na ne rek mi ngi liggéey, mi ngi fayee ko, yor nay këram, yor nay otom, yem ci. Waaye Ousseynou, jëmm ju baax nga, maa ngi lay sant di la gërëm. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, yow suñu ànd day doon ànd faw, ndax dañ koy ànd te di nga xam ne ay gor nga ko seqal. Di nuyu le président Abdoulaye Dièye, te Ahmed Mbaye teewal ko fi. Abdoulaye Dièye, ku ko xam-xam ne sama xarit la. Ragal péete du xañ, day xañe wërsëg. Ablaye, c'est un ami. 2016 laa taxawoon ne s'il y avait deux Ablaye Dièye à Thiès, président Macky Sall li mu bëgg dina ko am. J'ai eu raison en 2022. Loolu ma waxoon en 2016 Le 8 octobre dafa leeraat en 2022. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di jël nuyoo boobu di ko jox Ahmed Mbaye, nga jàllaleel ma ko. Di nuyu ñoom Thiam ak délégation bi ngeen àndal yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu un frère, un compagnon de guerre, muy Modou Fall. Nit ku dëggu, nit ku baax, nit ku gore, nit ku engagé wu, nit koo xam ne su jàppee du bàyyi. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Soo seetee organisation bi da see taxaw jàpp ci. Loolu mooy ngor. Gor da ngeen di ànd pour le bonheur et le pire. Te yow ànd nga ak man. Waaye nag, comme li ma la ko waxee rek, te yàgg naa la ko wax, man kenn du ma gën a gore. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Di nuyu ñoom Mayoro ak délégation bi ànd ak Baye Laye, maa ngi leen di nuyu. Mu am loo xam ne nag dafa mënta ñàkk ma taxaw fa, am lu ma ci leeral, mooy sama diggante ak Baye Laye. Baye Laye, ñu gën ko xam ci Ablaye Fall. Mag moom di lenn képp. Lépp loo xam ne dama bëgg nit ñi déglu ma bu baax. Lépp loo xam ne mën naa ko, am naa ko, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Nit da ngay gore. Ku santul Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla. Man damay gore ba xëy dee. Kii tey lu mu bu yoroon, lu mu yor si man la des. Ma yoro mii du ma bàyyi ma fenn. Kii, on a des relations yu weesu diggante ay frère ak ay nangam. Oto bu ma neex, bu ma ñëwee fekk ko, dama koy jël ci moom, du ci teg baat. Su ma jëlee oto bi maye ko sax, du ci wax. Mu ànd ak man ànd bu rafet. Kon boo fi teewee tey, may guux ay lex wane ne man la, fekk ne Yàlla da koo jaarale sa loxo, dama koy wax. Waaw, dama koy wax parce que loolu mooy nit, loolu mooy nit. Nit nii, nit bu la nit defalee teraanga, danga koy wax, te wax nañ ko. Di gërëm jëwrin yi fi teew, jëwrin Papa Ndiaye Madinatul Salaam, jëwrin Babacar Seck Madinatul Salaam, Serigne Moustapha Thioune mu Serigne Béthio Thioune mu Baye Gile Thioune, maa koy siyaar. Di siyaar ñoom Abdou Fatah Dieng, ñoom sëñ Xaadim Diagne ak ñi fi teew yépp, ku lim juum wala ku lim fàtte. Di gërëm nag Habib Niang ak François Fall. Habib, yow tu es un combattant et di nga xam ne man ku ma lebal ker ma fay la guddi. François Fall, nit ku dëgg, nit ku effacé, nit koo dul ger, nit koo xam ne lu mu wax def. Maa ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm Koyaate ci taxawin bi ak engagement bi. Munoon na ne kat je suis un professeur, avant ngay wax ak man il faut ma toog xalaat, comme ñoom mook Lamine yem. Ils ont un peu, bu la Serigne Touba këful, tu as un peu l'esprit rationnel ou bien cartésien, da ngay calculer. Waaye kii Serigne Touba da koo këf, moom mi Serigne Touba këf ko, de telle sorte que soo waxee ñoom rek ñu d'accord ci loolu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Mu am nag ay responsable yoo xam ne dañ fee teew, bàyyi lépp ànd ak man.
Nekk ay kilifa ci dëkk bi, di ci tàmbalee madame la maire Ami Collé, di ci teg Fatou Ba, la grande responsable politique, di ci teg Mame Biram, di ci teg Rama. Yéen da ngeen a bàyyi lépp ñëw ànd ak man, waaye nag ni ma koy waxee, man gor laa, gor laa, te jàpp leen ne gor laa. Ñi ma yàgg àndal di cheminer yépp ci politique xam nañ ban genre laa. Man dara fëkkuma, dara feesul sama bët, ndax damaa am sëñ Sall ndigal cuun. Kon loolu bu amee tey, yéen ngeen nekk ay conseillère, nekk ay responsable, bàyyi lépp ñëw ànd ak man, jaare ko ci Habib Niang ak Niass, qui est un jeune engagé et déterminé. Li ma leen wax rek keroog wax naa ko, am na ku ma ko wax devant François, yéen ku leen laal laal ma, te man xam naa ne Thiès nag li coow li di bari bari kenn du ma laal, parce que man sama kuddu ñëpp xam nañ ne sama kuddu man dañ naan jàmm la raaj, waaye man boo ma yëngalee am ma gaayee la ko gën a xam, bant bu gudd lañ may laalee. Kon yéen ku leen laal laal ma. Ma leen di sant di leen gërëm, di ci teg Ana Kumba Tine. Ana sama aana la, yaakaar naa ne ku ñu xam xam ne maag moom lenn képp la, muy ku brave, di ku ma bëgg. Ana bu ma amee beneen xarit sax day mer, su sañoon du ma wax ak kenn. Loolu li ko indi mooy cofeel gi mu am sama diggante ak moom, te sama yaay doon ko seere, ñu ngi koy ñaan fa mu ne yàlla na ko yàlla yërëm. Kon yërmande googu mu doon ànd ak man moom la continuer ba tey. Maa ngi lay sant di la gërëm. Yow moom sama diggante ak yow xam nga ma xam. Ma siy teg responsable yi nga xam ne teew nañ fi waa Benno Bokk Yaakaar ci jigéen ñi, te ma seen fii Pëya Mbaay di moom it jigéen joo xam ne soo ma laalee laal nga ko. Di fi teg Rama Dem, muy jëmm ju baax, moom it mu am sori lool ci man. Di sant di gërëm maama si. Maama dafa ànd ak man lu yàgg. Modou Fall mi xam na li may wax, ñun ñoo doon ànd di nekk. Maama di ànd ak honorable député Abdou Mbow, que je salue de passage, te naan ko Abdou jéggal ñu. Xam naa ne wax jooju ñu bari mën nañ ne wax jooju mooy lan, waaye wax la. Maama doon ku gore, ku ñeme péeti, ku engagé wu. Man duma ànd ak kuy tricher, looloo tax ma jàpp ko. Di si teg Fall dollar, vraiment sama mbokku taalibe di murit saadix, di jëmm ju baax, ma lay sant di la gërëm. Yéen nag biram, yéen maag yéen ba faaw, ndax yàlla dafa am lu mu def. Yàlla li mu def mooy sama ànd ak yéen day ànd boo xamante ne ka ko lal tey yàlla na ko yàlla yërëm, te rafet naa ci njort, te man ko fonk kóllëre laa, te ñëpp xamoon nañ sama diggante ak Amary boobu, Amary Ndiack. Ma leen di wax ne ànd boobu ñu àndoon maag Amary, ànd boobu dañ koy eggali ba mu jeex, ndax loolu moom du musa dañ. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di bëgg lool. Kon kàddu yi ma war a sant ñi nga xamante ne gis naa leen ñoom mbayam fa laa koy yemale, waaye nag dafa am loo xam ne lu mënta ñàkk la, ndax Dama di ab cantaakun, doon taalibi Sëñ Béthio, nekk jaamu Sëñ Sall Ndigal Thioune. Waa Madinatul Salaam, Madinatul Salaam, Madinatul Salaam, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax dem naa ba waa Thiès yi ne ma yow moom buñ la convoqué réunion sax nga ne yaa ngi dem Mbuur. Waaye cofeel rek la, ndax wax dëgg Yàlla ñoom de dañoo ànd ak man ci ànd bu tumuraanke, ànd ak man ci ànd bu rafet, ànd ak man ci ànd boo xam ne bu ma fa demee du ma fa bëgg a jóge. Dëmb Sëñ Sall Ndigal daf ma woo ne ma damaa amoon yéene nga dem siyaar Sëñ Bass Abdou Khadre, soo fa demee wax ma nangam ak nangam ak nangam, ne ma te nga ànd ko gaa yi, sa gaa yi. Bi mu nee sa gaa yi, waa Madinatul Salaam la wax, ne ma il faut faire une forte délégation. Moo am yërmande. Ñu dem, Sëñ Bass Abdou Khadre recevoir ñu ni mu ñu recevoir. Ba ma nee damay ñibbi, fa lañ toog di réunion maak ñoom ba daanaka 1 heure du matin. Loolay wane cofeel, loolay wane engagement, loolay wane détermination. Et que loolu soo ko dindee si nit, dara desatu fa. Waaye nag nii ngeen mën a mel, ndax un administrateur civil de classe exceptionnelle, doomu Kuli Cuun ak Maam Bambi Thiam, seexub Serigne Saliou, que Serigne Saliou ne ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, kookee mooy seen sëriñ. Jërëjëf. Di beral mention spéciale waa Kekendo. Comme ni ma ko waxee, ñoom samay mbokk lañ, ndax man kat rax naa séeréer, rax soose yooyu. Tey bu ñu neexoon damu, ndax ay sëtu buur lañ. Fii ma toog, sëtu buur Sine Coumba Ndoffène moo fi toog. Waaye loolu lu muy rëy rëy rëy, jëwrinu Serigne Sall Ndigal Thioune moo féete kaw, moo fi toog. Yéen maa ngi leen di sant, waa Kekendo, di si jiital Omar ak ñoom Tafa. Yéen moom fu ma jëm maa ngi yéenay ànd. Yéen moom waaj leen, maa ngi yéen ba Assemblée nationale. Di gërëm cantaakoon yi, sama mbokk cantaakoon yi ne Thiès, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Soxna yi, ku lim juum, jeunesse bi, ànd bi ni mu rafetee, ni ngeen ma tertoo ni mu rafetee, maa ngi leen si sant di leen gërëm. Doo leen ma gën a gore, ñëw leen ñu dem rek, fekk yoon jeexul waaxu si lu jeex. Boo leen sonnul duma tàyyi. Foofu laay yem ci kàddu yi. Di wax nag ci mouvement bi, la Convergence patriotique pour l'émergence sunu réew. Day mouvement boo xam ne dama koo sos ci ndigal, ndax duma def mukk loo xam ne awma ci ndigal, ndax damaa am borom. Def ko ci ndigal, fas yéenee dox jëm ci jëm Assemblée nationale pour élection législative yi di ñëw. Ma jàpp ne valeur yi nga xamante ne tey un député war na koo am, vrai sens du mot un député, valeur yooyu mi ngi ci man. Mooy loo wax def ko, taxawal askan wi fi nga war a taxawee, dimbale askan wi, def askan wi sa yitte. Loo yor jox ko askan wi, luy askan wi yor nga bàyyi ko ak ñoom. Je pense que valeur yooyu mooy li gën a élémentaire ci un député bu mu war a yor. Ma jàpp ne un vrai patriote noonu la war a mel. Kon ñun apte nañ pour dem Assemblée nationale.
Li ñu apte nag pour dem Assemblée nationale, li ko gën a neex mooy national et au niveau international, mooy fépp foo dem dig ñu fa fekk. Te y a des partis politiques yoo xam ne boo leen génnee Thiès tey, kenn xamu leen. Am na ñu fi jóge raw, am na ñu fi jóge Ndar. Tey boo demoon léegi pour nga indi leen fii, problème lay doon. Tey bu ñu woote woon au niveau national, wàññiwuñu mbir yi ak 17 avril bii ñu jëm, xaajuñu xaaju xaaj bay xaaj place de France. Tey jox naa leen rendez-vous place de France, won leen ne moromante wuñoo kenn, dañoo judd dox. Ndax dañoo làkk ngërëmal Yàlla, te boo làkkee ngërëmal Yàlla, loo bëgg am. Dinaa ànd ak yéen ci ngor, dinaa ànd ak yéen ci taalibe, dinaa ànd ak yéen ci àndin wu rafet, dinaa leen toogal Assemblée nationale ba ngeen xam ne am ngeen député, incha Allah. Ndax yéene bi foo ko natt weesu na, du yéene bu ndaw. Dama leen a yéene te di ngeen xam ne dama leen a yéene. Nañ leen préparer te waaj. Yàlla def na ba jël nañu les devants, mooy kenn ku si ne si ñun bindu na, am na carte électeur, fas yéene naa voté. Kon nañ leen jël les devants te waaj parrainage bi. Dama bëgg dès lundi, ni ngeen ko commencé woon di ko def, ngeen continuer ko. Te j'exige que ne koo leen parrainé, jël leen numéro téléphone am, ndax sama yéene mooy li ñu joxe ma multiplier ko par cinq. Su ma ko multiplier par cinq, kenn du taxaw naan forclos na wala matul wala manqué na wala am na erreur. Yaakaar naa fu numéro téléphone am, boo bëggee xam di nga woote ci numéro boobu. Damaa bëgg lu tangible, lu leer. Ba tax na na ngeen parrainage bi jóg leen ci dès lundi. Je veux chaque responsable bu nekk ci gox bu mu mën a ne biir Sénégal indil ma loo xam ne dina ma satisfaire, dinaa ci bëgg. Te loolu maa ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Tàmbali ngeen ko, mais il faut redoubler d'effort. Loolu tëwuñu kenn ku si ne si ñun bu indee 100, 150 personnes li ñu bëgg ñu am ko. Te koo leen di parrainer, na ngeen ko leeralal. Maa ngi leen si woo yéen ñëpp, nañ ci taxaw te ngeen jàpp ne man commencé naa campagne. Dinaa wër Sénégal, dinaa wër àdduna pour wone nan la député war a mel. Waaw, dama ne dinaa wone nan la député war a mel. Député nag valeur la. Kon yéen, pour ngeen campagne day yomb. Maa ngi Thiès, yoon wu ma neex jaar, awma sens interdit, kenn yabu ma, kenn du ma piis. Am naa fulla fayda, du ma taxaw bureau kenn di la fëgg. Yàlla dimbale na ma ci, Serigne Touba ngi faj samay aajo, lu ma yor bokk ko gaay. Kon yéen am ngeen député. Waaw, te seen député fu mu taxaw duñ leen ne seen député bi ya ñaaw. Waaw, dama ne bu ma demee Assemblée nationale ngeen gis un vrai député. Dama ne député day am yërmande, député day nekk nandite.
Waaw, te yéen am ngeen ko. Lenn doo nga fi def mooy dugg wax ak nit ñi. Yéen koo leen waxal mu d'accord. Sëñ bee ma ko wax, barki Sëriñ Saliou Mbàkke. Waaw, dama ne teewe ngeen ko yàggul. Dama ne li may wax, sëñ Sall digal moo ma ne, sëñ Muntaxa moo ma ne woon digal naa la def nga wàcc nga, maa si des. Waaye yow digal naa la def nga wàcc nga, maa si des. Waaw, moom moo si des. Te leer na ma ne Serigne Touba day eggali yéeneem. Kon nañ góorgóorlu te taxaw te xam ne nag dama koy def porte à porte. Man soxlawuma auto vitre teintée, soxlawuma nangam. La may def mooy sol samay daal dugg si nit ñi, xam naa fi muy mettee, ma faj ko. Waaw, incha Allah noonu laa nar a doxe ak yéen te ñoo koy ànd. Lenn rek laa bëgg mooy ñu ànd ci ngor, bañ a ànd ci intérêt. Yoruma lu may joxe, damay ànd ak yéen ñu wuti. Bu ñu amee séddoo, te séddoo bi kat yéenay ëppale, ndax maa ne loo leen am ma bàyyee leen ko, lu ma am jox leen. Kon ànd bi neex na, préparé wu leen, ñu fas yéenee dox koñ par koñ, kër par kër, néeg par néeg. Gars yi ku wax ak ñoom ñu d'accord. Te yéen ñun ñu ngi Ndar, ñu ngi Joal, ñu ngi Matam, ñu ngi fu nekk. Li gën a jafe ñun moom la ñu am mooy foo dem kenn nga fa, te kookee doxee na ci dëkk bi noo xam ne ñëpp ko wekk. Dafa élémentaire. Dama ne nañu góorgóorlu te xam ne am ngeen liggéey boo xamante ne mën nañ ko def ci defin bu rafet. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Li nga xam ne mënta ñàkk, ku lim juum, mooy sama goro yi nga xam ne ñii teew nañ fi, dëkk Thiès ak ñi dëkk Dakar.